Rek média espagnol boobu di Relevo bi xam daal dafa daal di xëy rek kii di Manchester City moom ñoo ngay xool rek remplaçant wu Cristiano Ronaldo, moom attaquant portugais bi xam daal jamono ji rek dafa bëgg a changer, jóge foofu ca Manchester United dem ci équipe boo xam daal dina daal di mën a jouer lii di Ligue des champions ci saison bi xam daal ci lañu rek daal di wutali. Ba tax nag ki xam daal moom di Manchester United moom ay joueur a ngi nii yoo xam daal ñoom la ciblé pour man ci am remplaçant Cristiano Ronaldo. Bokk na ca Leroy Sané bi nekk fële ca Bayern de Munich, ki xam daal moo di rek Cody Gakpo bi nekk fële ca PSV Eindhoven. Waaye at journal bi dañu xamal ne bokk na caat rek attaquant Atlético de Madrid boobu di Matheus Cunha. Ñu ne moom it kii di rek it Manchester United jamono ji mi ngi ci waxaale ba moom doomu brésilien boobu am tolloo ko 25 ans. Ñu ne kooku di rek it Manchester United bokk na ci ñeex daal mébét na leen pour rek man ci am remplaçant kooku di Cristiano Ronaldo mi xam daal jamono ji ci yoonu génn fa la daal di nekk. Yaari yàlla ka journal bi xam daal moom moo di rek Sport rek fële ca Barcelone dafa ñëw rek ci Barcelone bi xam daal ci opération jënd ay latéral ci la daal di nekk. Barcelone moom sax ma ngay am yaakaaru mën a jot rek ci rek digg semaine bi signature kooku di Marco Alonso, di doomu espagnol bi nekk fële ca Chelsea. Kii di Barcelone nag mu ngi koy waaj jëndil tolloog 8 millions d'euros. Journal bi daal dina ñëw it ci Barcelone mi xam daal yemul foofu, latéral droite ma ngi koy wut jamono ji fële ca Borussia Dortmund. Xale bi xam daal moo di Meunier la bëgg a jënd. Kii di Borussia Dortmund moom la muy laaj toll na ci 10 millions d'euros. Ñu ne loolu lay laaj, waaye Barcelone day liggéey pour Borussia Dortmund gën koo wàññil prix bi, ndax Barcelone bëgg naa renforcer rek côté droite bi. Journal bi daal dina ñëw it ci Manchester United jamono ji moom it ma ngay liggéey pour daal di jënd kii di des di latéral américain bi nekk foofu ca Barcelone, te jamono ji kii di Xavi kontéwul ci moom, ba tax Barcelone noppi pour daal di koy jaay. Journal bi daal dina ñëw ci mercato Barcelone bi xam daal kooku di De Jong moom ci guerre la daal di nekk ak xol bu naqari jamono ji xam daal 15 jours moo des rek ci mercato bi, ba léegi ay mbiram leeragul, day dem wala day des foofu ca Barcelone. Journal bi daal dina ñëw ci Barcelone mi nga xam daal jamono ji kam bëgg a jënd mooy Bernardo Silva, di milieu de terrain portugais bi nekk fële ca Manchester City. Manchester City jàpp ne mbir ma yeex na ba tax muy laaj lu tolloog 100 millions d'euros ki nga xam daal moo di Barcelone. Journal bi daal dina ñëw, réunion dina am diggante Barcelone ak diggante Juventus ak ki nga xam daal moo di Depay pour mën a accélérer boobu le transfert, ndax kat kii di Juventus moom jamono ji kii di Depay la daal di bëgg rek recruter. Ñu daal di des foofu ca Paris Saint-Germain ba léegi ak journal boobu di La Parisien. Journal La Parisien moom mu ngi ñëwaat ci beneen rencontre boo xam daal ñoo ngi koy séentu, mu war a dox ci diggante Kylian Mbappé ak Neymar. Ñu ne nag it kay jiite waxtaan wa nag moom moo di Luis Campos, nekk directeur sport bu Paris Saint-Germain. Ginnaaw coow li xam daal juddu na ci diggante ñaari jour yooyu, waaye it kenn doqul jamono ji moom doomu brésilien boobu di Neymar quitté ci boobu di Paris Saint-Germain fii ak 2 semaines yi nga xam daal moo des ci lii di mercato bi, ginnaaw coow li nga xam daal moo jox seen diggante ñoom ñaar, te kooku di Kylian Mbappé sàkk woon kooku di Neymar jóge ca club ba. Ginnaaw bu Neymar yëgee loolu, loolu metti ko lool, ba tax moom it mu doon def ay gestes yoo xam daal da doon ñaawal rek ki xam daal moo di Kylian Mbappé. Ba tax jamono ji daal moom coow la daal di jollil bu baax baax ci boobu di Paris Saint-Germain.